Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Amati mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Li gën a fës ci boppu xabaar yi, dañ koy do rek Mansour Faye mi nga xamante ne daat nañu koy may ab bàyyi négandiku. Moom nag jamono ji ñuy wax mi ngi ci sous contrôle judiciaire. Moom Mansour Faye mi nekkoon ancien ministre ci nguuru ko Macky Sall nag daat nañu koy may mu am li nga xamante ne moom mooy bàyyi négandiku ginnaaw ay weer yi nga xamante ne rek ma nga ca kaso ba. Moom nag ñu ngi koy toppee ci gestion fonds ndimbal li nga xamante ne moom lañ jagleloon nag ngir xeex doomu jàngoro bi di Covid 19 mu ñeel ceeb bi. Moom ex ministre bi nag ñu ngi koy topp ci wàllum njuuj njaaj ak wàllum luubal, wàllum ger ak raxas xaalis bu setu. Ci naka noonee nag ña ngi koy toppee tamit faux ak usage de faux ak yeneen lu ci mel ni association de malfaiteurs. Mu nekk ay tuuma yoo xamante ne rek daat nañ koy teg ci kawam. Li ko waral lekk mooy ceeb bi nga xamante ne rek génne woon nañ financement bu toll ci 2,749 milliards de francs CFA. Ginnaaw nag ba ñu ko placé sous mandat de dépôt ñi ki 26 ci weeru mai ci atum 2025, ki di Mansour Faye nag ma ngay weddi rek tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko ci kawam, waaye daal dinay dëggal lekk ne moom si jëmmi boppam mësul dégg Office national de lutte contre la fraude et la corruption, rawatina yeneen institution yu compétent yoo xamante ne rek da ko daal di wax ne nag yëf yi dafa am ay surfacturation. Ñu fàttali leen référentiel bi nga xamante ne rek jot nañ koo évoqué mu ñeel vérificateur yi, dañ ko daal di arrêté woon ci atum 2013 ci kanamu caduc ak atum 2020. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal di nañu koy amal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci bor bi nga xamante ne réewu Afrique yi daat nañu koy yoreel FMI nag, Banque mondiale, ci ligne bi nga xamante ne rek Macky Sall moom moo ko daal di jiite. Moom ancien président bu Sénégal ba woon daat nay fësal lekk niki démb ci àllarba ji ouvrage am bi ñu dippee Afrique au cœur. Mu nekk événement boo xamante ne daal nañu koy organiser mu ñeel 80e session bu Assemblée nationale des États Unis foofa ca diwaan bu New York. Nekk événement bu am solo boo xamante ne rek dajale woon na ay personnalité yu baree bari, ku ci mel ni Ban Ki-moon teewoon na, Amina Gurba ak Fakim teeroon na, Charles Michel ak Moussa Faki Mahamat. Ñoom ñëpp nag daat nañuy teew ca boobule rencontre. Moom Macky Sall nag daat nay rafetlu rek admission bi nga xamante ne Afrique daat na koy def bokk ci groupe G20 yi nga xamante ne daat nañu am nag ñetteelu siège ci bopp conseil administration bu FMI, comme na ma ko daal di waxee. Mu nekk affaire bu ama solo, waaye tamit daat nay insisté waat bu baax nag ci li nga xamante ne moom mooy évaluation yi jarale ko ci suñu agent yi ak li nga xamante ne moom mooy ñeel condition d'accès ci suñu réew bu Sénégal. Daat nay àddu tamit wax ci fardeau bi nga xamante ne rek daat nañu koy am mu ñeel boobu les bor ci bopp FMI. Mu nekk jafe-jafe yoo xamante ne rek dafay daal di sooke nag suñu koom-koom, rawatina Afrique wërngal këpp. Moom Macky Sall nag boobu les livre am mi ngi ko daal di def mu composé wu nag 23 pages yoo xamante ne ñu ngi wax ci témoignage personnel ak li nga xamante ne moom mooy plaidoirie yi politique. Macky Sall tamit daal nay partager expérience am ci bopp Sénégal ci atum 2012 jàpp 2024. Ginnaaw ba mu indee ay leeral, ma ngay daal di woote rek Afrique boo xamante ne dafay am solution ak ci jeunesse créative ak ay ressources naturelles yi nga xamante ne rek faw ñu daal di koy caytuwaat. 30% yi nag ñu daal di koy jagle réserve minière mondiaux ak li nga xamante ne moom moo ne 60% terre arabe ak li nga xamante ne moom lañu exploité gul. Moom nag daat nay àddu rek waxaat ci kaddu yu leer yu dëgër yi nga xamante ne rek tey ji bu ñu ko defee nag dinañ bégloo lool xale yee ca nekk diwaan bu Tombokoron nga xamante ne dañuy connecté wu ci électricité ci atum 2021. Mu nekk mbir moo xamante ne dafay daal di wane rek lii di panafricanisme dëgg dëgg. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal desandi ci enquête bi nga xamante ne DUC daal dina koy mëtal mu ñeel rapport Cour des comptes yi nga xamante ne rek ci finance publique la ci atum 2019 jàpp 2024. Ñu fi nekkoon ancien ministre di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Birima Mangara, ñoom ñooñu ñëpp nag nañ indi ay leeral. Nee nañu ci 141 milliards yu tegal 87 millions 194 mille 249 francs CFA ak 546 milliards yu tegal 70 milliards yoo xamante ne rek ne nañ ci ay conditions yu doy waar ak ay commission yoo xamante ne rek ginnaaw bi ñu ko évaluer nemmeeku nañ ci 58,99 milliards yoo xamante ne versé nañ ko ci yooyu leen nit. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne daal di nañu koy amal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi rek ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay dalal nag niki démb ci àllarba ji ab audience bu maître wala sax monsieur Bill Gates mu nekk président fondation Gates ci 80e assemblée générale bu Nations Unies. Mu nekk waxtaan bu yaatu boo xamante ne rek daal dina ko cay wax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci rapport CENTIF bi. Kii di Madiambal Diagne mi nga xamante ne moom mooy njiital Avenir Communication dafa daal di daw waqet moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu doon sàkku nag ab arrêté international ci moom mile, mu ñeel nag rapport CENTIF yi nga xamante ne rek ñu ngi ko cay tudd ci coowal koppar ak lubal yi nga xamante ne def na ko def. Daf ko daal di woo téléphone, kenn gisu ko, kenn déggul ko. Jamono ji ñuy wax nag, soxnaam si la ñu daal di teg loxo, maanaam daal jabaru kii di Madiambal Diagne daal dinañu koy teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar, moom Madiambal Diagne nag, enquêteurs yi ne nañ daal ñu ngi koy jéem a woo ba sonn, waaye kenn mënu ko jot. Nekk xibaar bi nga xamante ne daal dinañu koy fësal. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu dal di yëkkati nag ci 80e anniversaire des Nations Unies. Mu nekk nag kàddu yoo xamante ne rek daal dina koy yëkkati, waaye daal dinay wax ci point de départ bi nga xamante ne rek am nañ nouvelle ère bu yees, mu ñeel organisation yi nga xamante ne créé nañ ko, mu gën a am efficacité. Bu ko defee nag mu jëriñ askan mi. Ne na nag réew bu Sénégal nekk na réew boo xamante ne bu fidèle la, bu engagé wu la, rawatina nag ci wàllum organisation. Te tey ji nag pare na rek pour amal liggéey bi comme ñëpp niñ ko sàkkoo ci biir réew mi. Mu nekk réew boo xamante ne jàmm dina fi am, justice dina fi am, solidarité dina fi am. Di kàddu yi nga xamante ne rek njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina koy yëkkati ci boobule cérémonie. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci image Mame Mbaye Niang bi nga xamante ne gis nañ ko nag niki démb, moom mi nga xamante ne rek ba Macky Sall wàccee ci bopp nguur gi dafa daal di réer mal. Moom Mame Mbaye Niang ak daal nañu koy gisaat démb, mu daal di feeñ nag ci wetu mentoram bi foofa ca diwaan bu New York. Ki fi nekkoon ancien ministre nag daal nañ koy gis ci boobule cérémonie ñu jagleel dédicace livre Afrique au cœur te ex président ba woon Macky Sall doon ko weel. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, kii di Mame Mbaye Niang mu nga toog ca wet ga nag di reetaan bu baax a baax. Mu nekk apparition bu njëkk boo xamante ne rek gis nañ ko ginnaaw nag ba fi Macky Sall jógee ko ci bopp réew mi. Mu ñeel nag boobule apparition depuis Bassirou Diomaye Diakhar Faye toog ba nag ni rek kenn gisul ko fenn wala mu wanewu fenn ci langum politique bi. Boobaak léegi nag nekk na mbir moo xamante ne rek bu yàgg la. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi nga xamante ne daat nañ koy am ak rappel, ki fi nekkoon ex ministre du tourisme nag dafa toppoon Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jamono ji moom moo nekk premier ministre bu Sénégal. Ca temps ba mu nekkee woon ci kujje gi nag, nee na kii di Ousmane Sonko moo ko daal di jéeñ lii di mauvaise gestion ci cadre Prodac di programme des domaines agricoles communautaires. Mu nekk procès boo xamante ne rek dafa mujjoon nag ñu daan co kii di Ousmane Sonko 6 weeri kaso yoo xamante ne rek dafay ànd ak sursis, daal di koy amaan lu toll ci 200 millions de francs CFA, mu daal di koy jox ndàmpaay kii di Mame Mbaye Niang. Mu nekk dogal boo xamante ne rek moom moo tere nag kii di Ousmane Sonko nekk candidat ci élection yi nga xamante ne moom la ñu génn, muy élection présidentielle yu 24 mars 2024. Mu nekk tamit mbir moo xamante ne rek xeeñ na ko mu bokk ci yëf yi. Nekkoon tamit bés boo xamante ne rek presse bi daat nañu yëy rek yàbbi ci boobule mbir. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am, mel na ne rek kii di Mame Mbaye Niang moo tere woon Ousmane Sonko doon président bu Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci convocation bi nga xamante ne rek moom moo bootu ci pôle judiciaire financier. Kii di Wally Seck nag daal dinay delluwaat ca këram. Moom artiste bi nag ne na daal dina reprendre daal lii di carrière am, ndax moom si jëmi boppam dafa am ay obligation yoo xamante ne da ko séqoon nag yoon. Mu nekk dogal bi nga xamante ne daal dinay am ginnaaw bu ñu ko joxee convocation mu dem wuyu ji nag. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, waykat bi daal dinay joxe lu toll ci 210 millions de francs CFA nag ngir mu am liberté. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daal nañu koy am ci ab communiqué. Artiste bi daal nay xam ne rek dafay am intention ngir dooraat nag lii di musique am ci programme fin d'année bi nag. Mu ngi waajal loo xamante ne rek lu toj la, bu ñëwee àdduna wërngal këpp dinañu daal di kontaan, te nag daal dinay optimiste lool ci ab carrière am. Di xibaar yi nga xamante ne daal dinañu koy fësal, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.